Jaa ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeen na leen, téléspectateur internet yu Syndicalisme TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun di fi taataane xibaaru bés bile. Mbokk yi, bu ngeen taaxeeloo tey taataan, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ca diwaanu Thiès dañ koy tàmbale. Jàppale nag foofee ab jéye moo fa dal dee am ca diwaanu Thiès googee nag, ab juma moo fa dal dee màbb daanu ci kaw ustaas ak i ndongo yamu doon jàngal. Bilan ba nag diis na lool, ndax lu toll ak ñaari doomi aadama ñàkk nañ ci ay bakkan, ñu bari am ci ay gaañu gaañu. Daan wax itam ci volet ou drogue de l'amour bi nga xamante ni si gone yi moom la ñu dal dee xewal, mu di nag ay doom yoo xamante ni si dañ koy dal di jëfandikoo. Loole nag di leen gën a may kattan ci wàllum sëy. Loole nag dem si jamono ji nag di indi ay loraange yu baree bari ba jaaxal ñu bari. Loole itam des ko tàqar ñi ci biir xibaar yi ci nu mu gën a yaatoo. Mbirum François Mancabou nag, coow la pënd ba bu léegi wureegul. Ña nga xamante ni moom lañ tegande woon loxo ak moom, ñoom nag yëkkati nañu kaddu di dëggal rek li nga xamante ni moom la procureur bi daal dee wax. Lii daal, mbokk yi, mooy li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bu ngeen taaxeeloo tey taataan, ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen ko doon juñu sànq, gannaaw bi nga xamante ni moo ngi doon amal ab point de presse, moom procureur de la République, moom mi daal di affirmer que François Kabou moom dafa ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamante ni dafa am ay gaañu gaañu yu métti métti yoo xamante ni si da doon mbëkk ay grilles fare woon ca selilam ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko doon garde à vue foofee ca commissariat central bu Ndakaaru. Chef du parquet bi nag daal di ajouté ne am na vidéo 13 minutes boo xamante ni si mën na leeral rek version bi nga xamante ni moom la ñu daal dee wax. Loolee nag ñi nga xamante ni si ay juróom-ñeent membres yu supposé force spéciale nag, ñi nga xamante ni dañ leen a jàppandoo woon ñoom ak François Kabou, dal dinañ koy déggal ci kanamu division des investigations criminelles ci cadre enquête bi nga xamante ni moo ñeel rek ci faatu François Kabou boobee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni moom lañ dal dee jote, ñoom sax ñi nga xamante ni si ñooy joxe xibaar yooyu nag, nee na dañoo dal dee jaaxle lool, tiit ci rapidité bi nga xamante ni violence bi am na ko, gannaaw bi nga xamante ni moom François Kabou dafa daw rek utali grille yo dak di koy mbëkk mbëkk bu métti métti laata muy xam. Mu nekk nag libération boo xamante ni enquête xëy na ko fësal ci ab vidéo bi nga xamante ni ñoo ngi koy ruumandaat. Xibaar yooyu nag journal bi dal di koy fësal, di xam ne nag élément supposé force spéciale ci kanamu dik François Kabou moom nag dafa apparu agité à l'écart des autres personnes yi nga xamante ni dañu leen a placé woon en garde à vue. Mu nekk nag loo xamante ni 10 simili gannaaw nag ci ab violon bi nga xamante ni si da ko dal dee mbëkk bu baax a baax, foofee nag la jaaree xëm bu laataa muy ñàkk bakkanam. Njaboot ji nga xamante ni si ñoom di njabootu François Mancabou nag nee nañu loolee nag boobu le version ànduñu ci, gëmuñu ko. Dañuy jàpp rek ne François Kabou moomee dañ ko torturer, maanaam métital ko ca garde à vue ba nga nekkoon laata nag muy ñàkk bakkanam. Junjoon naa leen ko ci bopp xibaar yi, mu di volet wala sax drogue de l'amour, noonee lañ ko tuddee, mu di ay doom yoo xamante ni si genre comprimé lay doon. Loole nag moo ngi def ay loraange yu bare bare nag ci réewum Sénégal, gannaaw bi nga xamante ni sax gone yi ñu bëri dañ koy jëfandikoo ngir mën a yokk seenu kattan ci wàllum sëy. Mu di nag loo xamante ni si jamono ji nag gone yi tàmbale nañ ko jël nag. Loolee nag dem na li nga xamante ni gaa ñi nag nee nañu bu moytuwul nag dina indi ay jéey wakki ay loraange bu bare bare ci xale yooyu, ndax nag nañ ko tàmbalee jëfandikoo doon na li nga xamante ni si jaaxal nañu bare bari. Dem ba ca diwaanu Thiès, wax ca jéey ji nga xamante ni moo fa dal dee am foofee nag. Jàpp leen benn juma boo xamante ni si ab sëriñu daara ak i ndongam ñoo fa nekkoon di jàng alxuraan. Gannaaw taw yu métti nga xamante ni jot naa wàcc ci boobule gox nag, foofee nag la dal ba dal dee màbb daanu seen kaw ba am ñoo xamante ni si jot nañ see ñàkk bakkanam. Kenn nag ci ñoom ci daara yi, ci ndongo daara yi moo si ñàkk bakkanam ak seenu sëriñ, mu di ñaar ñoo xamante ni si loru nañ ci boobule effondrement foofee nag ca diwaanu Thiès, ak juróom-ñaar ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Mu di nag ji nga xamante ni moo nga xew foofee ca benn dëkk ñaaru gaar di Thiès, gannaaw ab dalu juma boo xamante ni dafa màbb daanu ci kaw ay ndongo daara ak seenu sëriñ ba, sëriñ ba mujjee ñàkk bakkanam ak kenn ci ay ndongom. Jeexaleeg wàllum tàggat yaram, wax rek ci combat bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Gannaaw nag Gris Bordeaux moomee di troisième tigre de Fass ba mu zappé nag Moustapha Guèye, Moustapha Guèye moomee nag mujjee naa sax gedd nag boobule combat, ne yoonam nekku ci, raxasu ba set wecc nag. Mu nekk nag loo xamante ni indi na xiini mi ni ci biir écurie de Fass boobee nga xamante ni ñoo ngi waajal seen ba combat bu mag seen diggante ak ki nga xamante ni moo di doomu Double Less ji di Balla Gaye 2. Mu di ñaari yoon nag ñuy jongante, gannaaw nag bu njëkk ba ba ko Balla Gaye 2 daane woon, Gris Bordeaux nag bugg a jëlaat ab revanche am, waaye nag ci préparation boobee nag ab xiini mi ni ñalti ñalti am na ca, ndax Gris Bordeaux bëggul dara koo xamante ni si moo di Moustapha Guèye laale ci boobule combat ci jëm nag ci préparation boobee. Loolu tax nag Moustapha Guèye moom itam xam boppam dal di caa raxasu ba set wecc, ne yoonam nekkul ci boobule combat. Mbokk yi, jàngin jëf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Lii daal la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di jaajëfal képp ki nga xamante ni ñoo ci jàpp, waa équipe technique bi ñoom ñëpp nag ñoo ngi leen di jaajëfal, waaye itam di jaajëfal internet téléspectateur ñuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi di fi taataanee xibaar. Lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko. Lu mooy loolu itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te naan leen ëllëg ak jàmm ak beneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.